Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi tedd yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci kanamu kilifa gi di Serigne Abdoul Khadir, ñu di ko ñaanal suñu borom mu dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Darou Hassane gi yëpp. Waaye ñaanal Cheikh Amadou Mountakha suñu borom mu dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. Waaye di ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Mbacke Madina mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Amadou Moustapha, moom it suñu borom mu dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Cheikh Mamadou Moustapha gi. Bokki su leen gisee suñu jotaay bu am solo bi tey ñu nekk ci fii ci Daarul Xuddoos, waaye rawatina Daaru Njaay, ci kanamu Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne suñu borom dogal na moom moo fi nekkal Serigne Darou Hassane. Waaye ñu fas yéene wooteel jàmbaari Serigne Touba ja, waaye jàmbaari islam ji di Serigne Darou Hassane, bis bi nga xam ne saa yu accès mboolem njaboot gi takkatoo nekk ci ginnaaw kilifa gi di Serigne Abdou ngir woote bis bu am solo boobu. Su ko defee bis boobu nag di 20 fan ci weer wi ñu nekk di weeru janvier, ñu koy amale fii ci Touba Darou Ndiaye mi màggalu Serigne Darou Hassane. Su ko dee ci biir woote bi ñetti kàddu rek lañ koy tënk incha allahu taala. Kàddu gu njëkk gi daañu jox sëñ Ibrahima Jëmbu mu wax ci turu sëñ Abdoul Khadir ak mbooleem njabootu Serigne Darou Hassane gi. Ñaareelu kàddu gi ñu jox kàddu gi Serigne Mbaye Fallo mu woote ci turu Minanu Baaxil Xadim di sët ak sëtaati Serigne Darou Hassane yi. Buñ ci jógee jox kàddu gi Serigne Abdou Ndiaye Wilaya mi nga xam ne suñu borom dogal na moom mooy président fédération Jamaatu Ahiba u Cheikh Alassane, moom mu woote ci mboolem turu Jamaatu Ahiba u Cheikh Alassane ci biir réew mi ak bitim réew mi incha allahu taala. Su dee kon ñoo ànd teewlu kàddu Serigne Ibrahima Jëmbi. Kon Serigne bi bisimilah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu ngeen fi man di ne ci réew mi ak bitim réew, waaye rawatina nag waa kër sëñ Darou Hassane, tàmbalee ko ci sëtam ak ci sëtaatam ak seeni doom ak taalibe yi ak am jàmm yi ak dëkkandoo yi ak soppe yi. Sëñ Abdou Khadir xalifa sëñ Darou Hassane mi ngi leen di nuyu, nuyoo bu làmboo mboolem nuyoo ak ay rakkam ak njaboot gi yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal sun borom boole nu defal pajuk aajo ak mbir mu jub te gudd fan ak wér ak xiiwal laytaay ko. Sëñ bi nag bu ngeen gisee tey mu toog ànd ak rakkam yi ak taalibe yi ak jëw yi ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ak mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo ŋànk kër gi, ñoom ñëpp ñi ngi bokk toog ci jotaay bi ngir lan? Ngir bis bu màgg biñ baaxoo woon di ko amal diirub ay at, ren jii muy am le 20 janvier 2026. Kon sëñ bi di fàttali bis boobu rek, di xam ne nañ ko daa soññee ni lañ koy soññee rek, bëgg num daa mel rek ci lépp rek, wàllu yëpp ñu fexe ba mu mel nu ko raw ren. Xiiwal yi, bennoo gi, rafetal gi, yar bi, teggan yi, njàngum alxuraan mi, njàngum xasiide yi, sikkar yi, istixfaaraat, lépp lu baax lu ab jaam lu jullit di jegeñ loo suñu borom tabaaraka wa taala ngir sàkku ngërëmam, ñu di ko jëf ci bis bii ngir lu baax du jeex. Sëñ Darou Hassane am na ngërëm ba noppi te rafet na njort ni yóbbaale nañu ca, waaye nag lu baax da dul jeex. Kon nag sëñ bi mi nga fàttali bis bi, di ci soññi ñëpp, di ko yëgal ki fi toog toogaayu sëñ Touba di Cheikh Mouhamadou Mountakha, waaye di ko yëgal mboolem njabootu sëñ Touba gépp, waaye di ko yëgal sëñ Cheikh Madina mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh Modou Moustapha ak njabootu Cheikh Modou Moustapha gépp, waaye di ko yëgal taalibe yëpp nag, rawatina nag sun natt yu ngooy yi nga xam ne seeni wayjur wala seeni maam dañoo àndoon ak sëñ bi sëñ Touba ni sëñ Darou Hassane ànde woon ak moom. Ñooñu bis bi seen bisa noo ko bokk, nañ bokke seen bisi bopp yooyee ni lañ bokk bis bi, nañ yëg ni ñoo bokk bis bi. Kon ñu ngi leen koy yëgal ci noonu, waaye nag di ko yëgal bokk yi ak dëkkandoo yi ak am ja jàmm yi, waaye di ko yëgal jullit ñi ñëpp nag fuñ fi man di ne ci réew mi rek, ñu ngi leen di yëgal bis bi. Ku mën a teew teew, ku mënta teew it buñ ca àggee nga xam ne bis bi noo ko bokk fa nga nekk, doonte benn basmala la wala ñetti basmala nga def ko, yéene ko, ànde ko ci bis bi. Bu boobaa macha allah sun boroom dalay boole ci bis bi. Kon nag gannaaw loolu bi mu ko yëgalee ñëpp noonu, xanaa di soññewaat njabootug boppam gii ñu gën a waajaat rek, gën a taxawu bis bi ngir niñ ko bëggee mu mel nu ko raw. Ndax lu baax Daa war di jëm kanam, di dolliku, di gën a kawe. Waaye pëstéefub taalibe warul muy def lenn ren, bu déwénee mu di ca yem, waxuma laa di def lu ko yées. Daa war di seet ba xam lii muy def nu mu koy dollee, te lam cay dolli du lu gën, di lu gën, di lu am njariñ, di lu gën. Li amul solo daal mooy dolli mbirum adduna loo xam ne amul benn njariñ. Waaye lépp loo xam ne day yokk suñ tuyaaba, di yokk suñ ngërëm, loola saa su ne dañoo war a seet nuñ koy dolli ko. Kon sëñ bi nee na nu laxasaayuwaat ba bis bii fu mu daa àgg ren jii mu raw. Kon sëñ baa ngi leen di soññ bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñ Borom tabaaraka wa taala bis bi agsi ak jàmm, fekk nu ci jàmm, te xiiwal yi ak wërsëg wi ak jàmm ji ak luñ ciy mébét ci barkeb sëñ Daaru Asan, mi ngi koy ñaan suñ Borom jox na ko nu kawe nan ko sàkkoo, nu kawe nan ko bëgge, ba bis bi jàll ak jàmm, gën a yéwén, gën a kawe, nu gën cee yokkoo ngërëm liñ ci yéene ci ngërëmul sëñ Daaru Asan, ngërëmul sëñ Tuubaa, suñ Borom may nu ko, ngërëmul mag ña. Kon sëñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di sof suñu nuyoo ci nuyoo sëriñ Ibrahima Jëmo mi nga xam ne moo yor kàddu xalifa sëriñ Daaru Asan di sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, di ko ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala yàggal ko te wéral ko, ak mbooleem ñi mu bokkal sëriñ Daaru Asan yëpp, ak mbooleem njabootu sëriñ Daaru gi yëpp. Xam naa ñu ngi wax ci turu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mbacke Fat Silla mi nga xam ne moo jiite daayiratu Minanu Baaxil Xadim bi nga xam ne moo lënkale sëti sëriñ Daaru Asan yi ak mbooleem bureau bi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi. Sëriñ Cheikh wax ne mi ngi yëkkati kàddoom di fàttali, di ko tàmbalee ci suñuy kilifa, muy suñu way jur yi nga xam ne nii ñoo nekk suñuy ginnaaw, ci bis boo xam ne nii Minanu Baaxil Xadim daf koo baaxoo di ko def, di ko dundale màggaluk sëñ Daaru Asan gi nga xam ne nii moom la ñuy jublu di le 20 janvier. Ren nag Yàlla def ak coppeeku am ci, ñu jàpp ko le 18, ndax xataayu bis ba le 19 ba ak màggal gi ni ñu jegee moo tax ñu jàpp ko loolu. Yàlla dogal it ren ñu dara jaale ko sëriñ Abdourahmane Lo, ab xalifaam di sëriñ Bassirou Lo, di ko ñaanal yàgg ak wér, ñu ngi ko koy yëgal. Dara jaale ko sëriñ Mapenda Diop. Sëriñ Mapenda Diop bokk ci seexi sëriñ Daaru Asan yi. Liñ ci jublu it mooy feeñal liggéeyu sëriñ Daaru Asan ci seexam yooyu. Noonu lañ ko fas yéenee toppe incha Allah. Waaye di ko yëgal mboolem seexi sëriñ Daaru Asan yëpp, ginnaaw bañ ko yëgalee suñu kilifa, di ko yëgal njaboot yëpp. Waaye di ko yëgal it, di tàmbaliwaat ci yëgle bi sëriñ Basiru ak njabootu sëriñ Dame Abdourahmane Lo gi. Waaye di ko yëgal njabootu sëriñ Mamor Diarra gi yëpp, di ko yëgal njabootu sëriñ Abdourahmane Mbacke Mbar, wala sëñ Balla Coro Mbacke, di ko yëgal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, ak waa kër sëriñ Massamba Diop Sam, ak njabootu sëriñ Omar Diop Mbacke, njabootu sëriñ Mbacke Bousso, njabootu sëriñ Birahim Ndiaye ak njabootu sëriñ Ibrahima Sarr Ndiaye. Ñooñu bu ñu leen tëddee dañuy yóbbaale mboolem seex si nga xam ne nii ñoo toppoon Sëriñ Touba, comme ñoom mooy tënk bi nga xam ne ñoom lañ moo leen di yóbbaale. Kon bis ba it ñu fas yéene incha Allahu rabbi buñ ca àggee ak jàmm ci timis gi dana am mawdo bu am solo boo xam ne nii danañ ko fa jibal, muy ki nga xam ne dafa yilif, lan mooy maanaam lan mooy warteefam ci ki mu yilif, waaye ki ñu yilif nag moom it lan mooy warteefam ci ki ko yilif. Kon loolu mooy nekk thème bi. Sëriñ Mbacke Abdourahmane mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, moom moo ko fas yéenee ànd ak ñun incha Allahu rabbi. Kon ci biir loolu it ñu ngi koy soññee mbooleem membre yi nga xam ne ñoo bokk ci Minanu Baaxil Xadim, ñu bàyyi xel bis boobu baax a baax a baax, ba ca jataay baak na muy tëdd yëpp ñu ngi leen ciy bàyyiloo xel. Sëriñ Cheikh it wax ne mbooleem membre boo xam ne yaa ngi aju ci Minanu Baaxil Xadim, nekk surtout sëñ Daaru Asan, mi ngi lay tàllal loxo ci liggéey boobu, waaye di la soññ it ci don de sang bi nga xam ne nii baaxatu ay bàyyi Cheikh Asan fas yéene ko def le 19. Kon mi ngi leen ciy soññi bu leen fa kenn jiitu, ndax loola nee na day jëf joo xam ne nii jëf ju am solo la, jëf ju mat a bàyyi xel la. Kon Sëñ Cheikh wax na ne woote bi tàmbalee na ko ci ay kilifaam ak njabootu sëñ Daaru Asan bi, wàccee ko ci njabootu sëñ Touba gi, waaye wàccee ko ci mboolem seex yi, waaye wàccee ko ci mboolem jullit yëpp. Ñuy sàkku seen teewaay yéen ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi yëkkati samay kàddu ci turu diaspora bi yëpp, ci njiital Baye Talla Diop ak mboolem jawrin yi, di leen fàttali loo xam ne kenn fàttiwu ko, muy màggalug sunu jàmbaar ji Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Ren ji mu dëppoog mardi le 20 janvier 2026 fii ci Touba Darou Ndiaye. Ñoo ngi ciy woo mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, di ci séentu ñëpp nag, rawatina ñun bokkal diaspora bi. Fépp fu ci waay mën a nekk te mu fekk la Sénégal rek, ñoo ngi lay séentu ci bis bi. Ñu àndandoo nañ ko daa màggale rek, teg ko ci sunna. Xëy incha Allah fas yéene faa yendu ba ngoon, ñu dem ca baas ba ci kanamuk sëriñ bi, yëkkati fa kàddu yi, tàggatoo ba déwén. Ñu ngi ciy séentu ñëpp nag, di wax ne tamit bu ko xam ne yor nga lu ci jëmit, moo xam ci wàllu versement yi tamit, nga fexe ba jokkoo ak Baye Talla ak ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi. Ñoo ngi ciy séentu ñëpp, yàlla nañ ci yegg ak jàmm, fekkee ko tegtal ko, kenn bañ a wuute. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Noo ngi sof suñu nuyoo ak suñu ziyaar si nuyooy sëñ Ibrahima ak sëñ Cheikh Mbaye Fallo, di wax ci turu jamaatu Ahibaay Cheikh Assane gépp si biir réew mi ak bitim réew, si njiital Baye Talla Diop ak mboolem ñi mu ko bokkal ci diaspora bi. Di woo nag mbooleem kun bokk yaakaar sëñ Touba, tàmbale ko ci Mame Mor Diarra ba ci sëñ Massamba, waaye nag tàmbale ci Cheikh Moustapha ba ci sëñ Moutala. Di ci wooy mboolem njaboot soxna Fajja ba ci soxna May, bàyyiwun kenn. Di ci woo mbooleem seex yi nga xam ni ak sëñ Darou Assane Ndiaye ñoo bokkoon nekk ci keppaaru sëriñ bi, fu ci waay mën a nekk noonu la ci woo ci bis boobu, ndax amuñu lu dul sëñ Darou Assane Ndiaye, te bis bi rek la mbooleem njaboot sëñ Darou Assane Ndiaye di def, di ci fàttali sëñ Darou, di ci ñaanal. Kon képp koo xam ne ci nii noo ngi am luñ séqat yow ci njaboot sëñ Darou gi, ñoo lay woo ci bis bii. Di ci wooy suñu mbokku julli yëpp, waaye di ko jaay suñu mbokki bopp yi nga xam ne ñoo fi féete sa wàqi, Alhaaji Mara Ndiaye ak mboolem njaboot gépp. Di soññi nag mboolem jamaatu Ahibaay Cheikh Assane si biir réew mi ak bitim réew si bis bii, taxawaay yi ñu ci daa def, ñu fas yéene kenn ku nekk lu mu daa def mu yokk ko, ni ko sëñ bi waxee léegi, ndax nee na lu baax moom waxtu wu nekk dañoo war a fas yéene mu yokk, te bëgg nañ kon lu waaye daa def si bis bii, tàmbalee ko ci njàngam alxuraan mi nga xam moo ci jiitu. Loolu ñoo ngi sàkk fu waay mën a nekk ak lépp lu ñu daa jàng ci alxuraan, ñu fas yéene loolu mu yokk. Njàng xasida yi, salaat ala nabi yi ak basma yi, lu waay man ci ñaana ko waaju baax, noo ngi sàkk loolee lu ci waay man mu def ko. Mun àggee ba ci bis ba nag, ñëpp ñëw teew. Bis bi nag, programme bi mi ñuy tàmbali le 1er janvier, muy bis boo xam ni moom lañ dara jaale sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane, nga xam ni bis boobu dañ cee fas yéene dajee sa këram, fàttalikuwaat jikkoom ak i doxinam ak jàngalaat ci ndaw ñi, ngir xam ne ay royukaay kat mën na doy na sëkk ci kër sëñ Darou Assane Ndiaye si luñ ci bëgg a roy. Moo tax ñuy sàkk ci bis boobu ñu mboolem teewaay njaboot gépp. Bu ñu demee ba le 10 janvier, mooy ziyaara général bi nga xam ni moom lañ fas yéenee def, mbooleem njaboot sëñ Darou Assane Ndiaye yi ñi ñëpp ñu àndandoo teew ci kanam sëñ Abdou Khadir Ndiaye, jox ko suñu ziyaara. Te ziyaara kat dégg nañ li ñu sëñ Abdou Lahad Mbacké waxoon si sëñ Touba, la waxoon ci inna lazina ila Sarsara, mu xam ni may gi moo ko fekk Sarsara, waaye fu waaye amee pas-pas jug ñi ziyaara ji, yaa ngi ci biir bayit woowee. Kon ñu jàpp ni bis boobee di le 10 janvier, fu waay ma nekk te yaakaar sëñ Darou Assane Ndiaye ak ab soppe ak ab jullit ku mën a doon, noonu leen di woo le 10 janvier ngir ñu ziyaara sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne moo fi toog sëñ Darou Assane, te ñaanal ko bu baax suñu bam yàgg ko may ko at wéew. Bu ñu demee ba le 12 janvier, mooy mbale mi nga xam ne dañuy def ñuy waajale ko màggal gi. Di ci soññi ñëpp nag ci ñu génn ci mbale moomu, ndax loolu mooy wàccaayu màggal gi. Bu ñu demee ba le 13, mooy bis bi ñu jagleel sëñ Abdou Rahman Ndiaye, comme nañ ko defee ki sëñ Ndiassane, ñu defee ko noonu, di ci woo ñëpp ci bis yooyu. Bu ñu demee ba le 15 janvier, mooy bis bi nga xam ni lañ def muy guddi xasida gi. Loolu li ñu ci jublu mooy màggal gi dana xat lool ci kilifa yi ak ci njaboot gi, rawatina ñi nga xam ñoo yor wàllu organisation yi. Ñu bëgg nag bis boobu, guddi googu, ñu def ko guddi rek ngir jàng alxuraan, jàngi xasida, def lépp addiyee sëñ Daaru, ndax jàpp nañ luñ ci def doyut, waaye luñ ci def fale suñu man toll. Moo tax luñ ci mën a defee ñu mën ko fas ko yéene yokk. Kon guddi googu ñoo ngi ci woo ñëpp, di bëgg ñëpp ñëw tee ko. Buñ demee ba le 18 bi, ni ko sëñ Cheikh Mbaye Fallo waxee léegi, booy ñu ci soññi ñëpp, ndax dañoo bëgg le 18 boobu bëgg mu gën a yaatu ci nit ñi ci teewaay bi. Moo tax ñu bëgg def ko le 18 boobu, ànd ko daayira Minane Baye Khadim. Ñu bëgg le 18 ba ñëpp teel a génn.
Tekkusaan fekk ñu ci baas bi ba waxtaan wi ñu mën koo teel a amal. Buñ xëyee na di alxames di buñ le 19 mayam deret mi, loolu le 19 janvier lay doon bu soobee Yàlla. Loolu ñu ciy sàkku nit ñi, ndax gis nañu ne am na liggéey bu am solo ni ko sëñ bi doon jàngalee léegi ci def lu baax, ndax def lu baax nit ki wu ci xeeb lenn, rawatina lu baax loo xam ci nii yow mi koy def mën nga koo def tas doo ko yëg, taf lam la mën a jural doo xam nu muy toll, ndax sa mbokkum jullit àgg na foo xam ci nii mën naa am loolee bu dugg woon ca moom bakk na mën naa root. Kon Yàlla dogal nag nga maye ko ba mu sawe ci benn bakkan, loolee moo tax ñu bëgg màggal gi chaque année ñu programmé ko ci. Kon noonu ci woo ñëpp, bëgg ñu teel a ñëw. Bu ñu demee nag ba bisu màggal gi nag dana am consultation, mooy ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu am ay tawat yu ñu mën a seetee. Am na docteur yoo xam ne dañeen fi ñëw, des fois ñu ànd ko ak ñoom. Kon loolu mooy programme bi. Bis bi nag bu ñu xëyee da ngeen xëyaat ci baas bi, jàng Alxuraan, jàng xasida ba tëkkusaan, ñu amal ak waxtaan woo xam ne Sëñ Fallu Bousso Tamba moo koy amal. Kon lo mooy programme bi. Bu ñu demee ba timis, sëñ bi dana ñëw ànd ak njaboot gépp ngir yëkkati fa ay kàddu, ñu ñaan bu dem ba déwén a jàmm. Kon noo ngi ci woowaat mboolem daayira yi nga xam ne dañoo siq ñoom ëttub Daaru Xuddoos at yoonu murit, tàmbale ko ci wilaaya ci njiital sëñ Assane Mbacké, Ahibaayu Xadim ci njiital sëñ Mouhamadou Lamine Bara, Islaahu Daarayni ki sëñ Mbacké Madina ci njiital sëñ Cheikh Lo Daayira, ak mboolem daayira yi nga xam ne daan nañu ñëw ñu ànd ko ak ñun, bàyyiwuñ kenn. Di ci sant bu baax sous-préfet ak commandant bi, ndax daaw gis nañ mbooloo ni mu toll, tax ñu yebal fi ab sécurité bu doy sëkk. Loolu taxawaay daaw ñu leen ci sant bu baax te di leen ci soññaat ci taxawaay wen bi, ndax loolee gis nañu lépp sécurité mbooloo mi lay doon. Kon nag noo ngi tàllal loxo di woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di woo fépp, bàyyiwuñ fenn, di woo kenn ku nekk, rawatina nag ku yaakaar Sëñ Daaru Asan Njaay, ñu xam ne bis bii kat ñun mooy suñu bis, amuñu benn bis bu du màgg Sëñ Daaru Asan Njaay gi. Kon bu bis bi ñëwee, lépp lu waay jàppoon, lépp lu waay nekkoon, naka bàyyi ñu taxaw ci màggal gi. Di fàttali bu baax nag versement yi ñu war a indi le 10 janvier ci bisu ziar bi, ak li nga xam ne moo aju ci wàllu bâche bi nga xam ne yëkkati nañ ko, kenn ku ne lu mu ci dajale naka indaale. Su ko defee nag ñu def ziar bi. Kon noo ngi sant di gërëm di jël kàddu, wasalaam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, woote baa ngi noonu, talaata 20 fan ci weeru janvier fii ci Touba Darou Ndiaye. Di ñaan képp ku teew ci bis ba nga daje ngërëmal suñu Borom subhanahu wa taala ci barkeb Serigne Darou Assane Ndiaye. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ربك في الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن.